Barke borom Tuuba. Alpha Ba siisu na ginnaaw bi ma rëqee ndiggam ci wax ji mu waxal Serigne Touba ne dafa wax ne naajeetukal yow ma waxam lal yow ma wala jaxantal fitra foo xasaw mi mooy dée nga ma tey ak lu dul tey, te def nga su ma wóorut mu gën kooru bépp mbindeef. Ma ne ko li nga wax wérut. Ma ngay siisu nag, sol na mbubbum suñ borom mi nga xam ne mooy mbubbum rëy, alkibriya urida yi. Suñ borom nee na rëy sama mbubb la, te ku ma ko fekk ci sa yaram dinaa la duma. Léegi nag damay yokk xar mi karaw, fekk ko nag ci lim nekk, comme que nee na alfitre maanaam ñàkk a woor lay tekki. Dama koy indil waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci gaayatul maraam fii taxriji ahadis al xalaal wal xaraam bu imam Albani. Boo demee page 237, indi na fa xadis. Yonent bi nee na am na lu gën koor, gën julli, gën saraxe, moo leen ëpp daraja. Ala adullukum ala afdali min darajati salaati wa siyaami wa sadaqati. Te fii tamit dafa taara, comme ni ngay wax alif lam, comme que lil xumoom la yaa ko wax. Fii dafa taara, siyaam dafa taara, sadaqa dafa taara. Yonent bi nee na xanaa duma leen tegtal lu gën ëpp daraja julli, ëpp daraja koor, ëpp daraja saraxe? Bu dee koor yëpp la sëñ bi wax, fii dafa taara, fii dafa taara, saraxe yëpp, julli dafa taara. Ñu ne ko yonent bi, xaalu balaa yaa rasulillah, waaw, tegtal ñu ko. Mu ne islaahu zaatil bayni, mooy nga yëwanal diggante ñaari nit. Maanaam Yunus dafa jël soxnas Alpha, ñu xuloo, nga fexe ba diggante bi jag. Yonent bi nee na loolee moo gën, moo ëpp daraja julli, ëpp daraja woor, ëpp daraja saraxe. Kon même bu sëriñ bi waxoon li nga wax sax, loolu dafa am dalil. Maanaam foo mën a jaar da ngay fen, Alpha. Il faut nga nangu dëgg. Bu la dëgg dabee, daa bokk ci màndargam jullit nga nangu dëgg. Tey dëgg dab na la. Wax dëgg yàlla am da ngaa fenal nit ku baax, nitu yàlla. Lànk nag ne doo ci génn di rëy rëylu. Yonent bi ne wa fasaadu zaatil bayni hiya xaaliqa. Ku yàq diggante ñaari nit nag, yow digg yàq diggante boobu, loolu mooy rasoir bi nga xam ne mooy wat. Mu ne alaa aqulu, waxuma nag ne innaha taxliqu sahra, waxuma ne loolu day wat karaw de, walakin taxliqu diina. Day ni nga xamee ne rasoir noonu lay watee karaw, yàq diggante noonu lay watee sa diine ba sa diine set wecc, ni ngay tàqali ko sa karaw gi buñ ko watee. Loolu Albani nee na Tirmisi génne na ko ak keneen ko du Tirmisi wala ñeneen ñu du Tirmisi. Mu joxe safxa bi, nee na xadis bu wér a wér a wér ni ko Tirmisi génnee. Kon foofu mooy première bi. Ñaareel bi nga ne wàllu munaajaat bi diyaale. Xam nga comme que da ngaa yàgg a tajj sim suñ borom, jàppee ko comme doomu aadama, naan dafa am ay loxoog, day wàcc ak day yéeg ak tànk bi dafa mel nii. Moo tax nga yaakaar ne munaajaat comme ni ngay dékkee sa nopp nit mu lay dee, noonu la ko suñ borom di defee. Déedéet, dama lay yóbbuwaat ci téere xadis bii di Saxiixul Jaami bu Albani. Mu ngi nii, ma woon la première page bi, Saxiixul Jaami bu imaam Albani. Boo ca demee page 320, indi na xadis mu ne inna ahadakum, képp ci yéen, isa xaama yusalli, bu jógee di julli, inama yunaaji rabbahu, day diyaaleeg boromam. Est ce que booy julli da ngay dégg sa nopp yàlla muy diyaaleeg yow? Déedéet. Fal yanzur kayfa yunaajihi, na xool kon nan lay diyaaleeg boromam. Lii mooy diyaale. Loolu boo ko bëggee xam, da ngay dem ci Ibnu Taymiya, mu ne anna lil awliyaay muxaatabaat wa mukashafaat wa karamaat, ca Majmau Tawxid at Najdi. Bu ko jaree dinaa la ko indil, waaye dama lay indil waxi yonent bi ba xam di nga ko weddi. Kon foo mën a jaar da ngay fen. Diyaale dafa sax ci sunna. Lu ëpp koor tiyaaba, ëpp saraxe tiyaaba, ëpp julli tiyaaba, ëpp ko daraja, yonent bee ko saxal. Indil naa la xadis bi, mu ngi nii, te mooy defar diggante. Léegi sëriñ bi bu dee alfitru ñàkk a wooram moo gën bépp koor, est-ce que ba mu defee alfitru ñàkk a woor, bu ma ñëwee ci sa logique, defarut ab diggante? Fekk diggante bu mel ni diggante Yunus ak Alpha Ba, kii nangu jabari jàmbur, nga defaraat diggante bi ba lépp jaar ci jàmm. Yonent bi nee na islaahu zaatil bayni moo ëpp daraja, afdalu min darajati salaati wa siyaami wa sadaqa. Kon Alpha Ba, da ngay bàyyi siisu bi, xam ne fii moom da ngaa daanu, da ngay fen, da ngay jéem a xooliwaat beneen bind, waaye fii moom da ngay fen. Kon dama ne woon damay tàmbali silsila bu bees, kon bii dama koy dugal muy troisième partie ci épisode. Kon troisième épisode ci fene Alpha Ba yi, ndax dama kaa gis muy siisu. Xam naa man lay jéem a tontu ndax affaire bi def na effet, waaye day rëy rëylu, buggut a tudd sama tur. Waaye loo fi indi, loo fi fen, dinaa ko buub.
Tegalaat la ko nga dem ak moom ca àll ba yàgg sa morom yi waxaabi si fenkat yi. Maa ngi lay fàttaliwaat ne innama yaftaril kaziba lazina laa yuminuuna bi ayatillah. Yàlla nee na ku gëm Yàlla, gëm aayam yi, doo fen. Alpha, bàyyil fen. Jërëjëfe borom Tuuba.